Altine 4 fan ci weeru septembre atum 2023, yem ak 18 safar. Mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Su màggal di bésub woote Cheikhul Khadim. Tey nag xam ngeen ne bés bu rëy la ci umma islamique, mu tase ak xew-xew bu tiis, muy kenn ci ñun di suñu mag soxna Fatou Kiné Deme génn àddina, muy lu métti loo xam ne tey moom la ñu am ci bés bi. Ma taxaw ak ñaar ñoo xam ne itam xamoon nañ ko, bokkoon ak moom groupe Futurs Médias, waaye itam amoon ak moom ay relation yu rafet, ndax Fatou Kiné noonu la ko Yàlla binde woon. Kenn ku ne ci jaami Yàlla yi fexe na ba rafetal sa diggante, te itam loolu mooy taxawaayu jullit. Oustaz Pape Hann, nuyu naa la, jàll naa la dañu bokk.
Jërëjëf soxna Faty, ñu ngi lay nuyu baax, yow itam ñu ngi lay masaw téléspectateurs yi safoo télévision Futurs Médias, waaye masaw waa réew mi yëpp, rawatina sunu kilifa président Youssou Ndour, moom itam di ko masaw ak sunu directeurs yi Birane, Ndiaga Ndour, Bouba, ñoom ñëpp. Masawu nag mbooleem ku bokk ci groupe Futurs Médias ci lu mag lii nu ñàkk tey, mu sori ci sunu xol lool, muy soxna Fatou Kiné Deme. Nga xam ni soxna Fatou Kiné nangoo liggéeyam ak yaram ak mbaaxam ak njàmbaaram, loolu sunu directeurs yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam na ko, waaye ñun ñii nekk ak moom xam nañu mbaax gi nekk ci soxna Fatou Kiné, xam nañu yar gi nekk ci soxna Fatou Kiné, nangoo liggéey gi nekk ci soxna Fatou Kiné. Nu ngi koy ñaanal, yal na ko Seydina Muhammad soppeem ba teeru, yal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam teeru, waaye yal na ko soppeem ba Cheikhul Khadim teeru, ndax ci bis bii di 18 safar ci la génn àddina, muy bisu màggal gii. Soxna Fatou Kiné daal nekkoon na jëmm joo xam ni kenn mësul dégg ci moom lu ñaaw. Soxna Fatou Kiné tey booy tegee ay archive am bi mu dalee def journal ak léegi, kenn mësul gis soxna Fatou Kiné wax wax bu tegginuwul. Soxna Fatou Kiné, yéen ñi nga xam ni yéen a bokk ak moom ci rédaction ba di ay journaliste ni moom, xam ngeen mbaa xam ci moom. Tey jii kenn ku ci nekk ci yéen ronkoñam tuuru na ngir fàttaliku mbaax gi mu nekkee woon ak yéen, ngir fàttaliku teggin gi mu nekkee woon ak yéen, ngir fàttaliku yar gi mu nekkee woon ak yéen, waaye cofeel gi doxoon seen diggante, cofeel gi doxoon sunu diggante ak moom. Tey jii daal ñu ngi jaal ay mbokkam, jaal ko borom këram, jaal ko doomam sama Tijaani, yàlla na Yàlla def ko mag ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soxna Fatou Kiné daal maa ngi jaal réew mi, ndax tey jii Fatou Kiné Yàllaa ko defal loo xam ni réew mi ñëpp a ko sopp, réew mi ñëpp a xam mbaaxam, waaye ñëpp a xam yaram. Yàlla na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam teeru, yàlla na ko soppeem bi Seexul Xadim teeru ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi lay masaw bu baax a baax a baax, soxna Faty.
Jërëjëf oustaz Pape Hann. Oustaz Modou Fall, yow tamit nga amoon ak Fatou Kiné diggante bu rafet, daan waxtaan ci lu baree bari.
Jërëjëf soxna Faty. Alladina ida asaabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi jaale àddina bi yëpp, di jaal Sénégal gépp ki nga xam ne moo bokkoon ci ñun, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na Yàlla kawel aljanaam, di ko jaal président Youssou Ndour, waaye di ko jaal télévision Futurs Médias gépp, ndax ni ko oustaz Pape Hann waxee, soxna Fatou Kiné Deme jigéen la woon joo xam ne référence la woon ci télé bi. Kenn mësul dégg li ma Fatou Kiné def ci mbaaxam, ci yaatoom, ci bëgg njaboot. Man bi ñuy mujjee gisee man ak moom, mi ngi naan ma: sama doom ji ñuy wax Cheikh Tidiane, dama bëgg nga bindalal ma ko kiis ngir mu mën a jàng alquran. Kon nga déggee ci ni kooku ku bàyyi woon xel njabootam la. Te mbokk yi, lii rek moo jar a bàyyi xel. Gis nga, nit buy dund war ngaa fexe ba defar sa biir, defar sa bitti, ndax yonent bi dani nit su faatoo yi mu rafetle rek lañ war a wax. Uskuru mahasina mawtaakum, ñi ngeen faatule li ñu rafetle dee leen ko tudd. Waaye soxna Fatou Kiné day fii mu bàyyi ko jëppi wunu ko, fa mu jëmit dana fa fekk ay soppeem, ndax ñun ñëpp xam nañu cofeel gi mu am ci Cheikhul Khadim, ñun ñëpp xam nañu cofeel gi mu am ci sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy doomu Cheikhul Khadim. Kon soxna Fatou Kiné ñu ngi koy jaal àddina bi yëpp, di ko jaal rawatina télévision Futurs Médias, waaye di ko jaalit yéen ñi nga xam ne yéen la ko Yàlla booleeloon, ngeen bokk ci benn domaine bu ngeen nekk. Kon yéen ñi fi desandi, yàlla na Yàlla may leen gudd fan, ngeen dund 100 at ak yu teg. Soxna Fatou Kiné, yàlla na ko Yàlla wanaleeg sëñ Abdou Lahad, mu wanale kook Cheikhul Khadim, mu wanale kook yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu yéege ko ca aljanna yu gën a kawe. Télévision Futurs Médias ñàkk na, Waaye yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf oustaz Modou Fall, jërëjëf oustaz Pape Hann. Waxtu jox leen xibaar yi jot na, léegi léegi lay doon.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما كل سهر وفي سفر.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yu télévision Futurs Médias, ñu nuyuwaat leen, dalal leen ci Touba Mbacké, yëkkatiwaat baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ak génn àddina Fatou Kiné Deme, nekkoon groupe Futurs Médias, nekkoon taskatu xibaar, waaye itam daan yëngutu ci lu bare bare ci ab liggéey. Naka noonu itam bésub tey bi mu génn àddina, ngeen baal ma, mu tombeek bésub 18 safar di bésu màggal. Màggal googee nag mbooloo mu takku itam teew nañ ci dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ngeen taaxirlu ma ñëw léegi ñu faram fàcce.
خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر صلاة.
Xibaar yi mbokk yi dañu koy doore ak mbiram soxna Fatou Kiné Deme, doonoon kenn ci ñun, génn àddina sànq ci boori tisbaar la wuy ji boroomam. Mu tombe nag ak bésub màggal, mu nekkoon soppeeb Cheikhul Khadim, yaakaaroon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Moom soxna Fatou Kiné Deme nag, groupe Futurs Médias xam nañ ko fa ci taxawaayam ndax taskatu xibaar la. Laata ñu ñëw ci nataal bi, ñu teewlu ñenn ci ay naataangoom fii ci Touba Mbacké. Bu fi xibaar bi dalee, kenn ku ne sa rangoon jal na sa dënn, ñu yëkkati ay kàddu yu seede yu rafet jëmale ko ci soxna Fatou Kiné Deme, ñu tataan ko.
Bés bu neex comme ni ñu koy waxee, muy bésu 18 safar, mu wuy ji si boroomam. Loolu dañ koy santale Yàlla, di ci am njort bu rafet. Ah, Fatou Kiné nag nit ku baax la, comme li ñuy wax, li nekk ci biiram muy bien-être ak xol bu rafet. Bu toogee ak ay mbokkam, chaque jour da ko doon wane. Ñun ñi techniciens yeeg réalisateur, caméraman yi, ñëpp chaque jour ci mbir boobu lañ nekkee woon ak moom, ci li ñuy xuloowee ak moom, xuloo jàmm nag, ndax bu ñuy liggéey ci loolu la ñuy dund ak moom. Waaye nag fu mu toll nii dina diis ci ñun pour ñu wax ay témoignages, waaye nag yal na ko Yàlla gërëm te xare ko àjjana.
Ñun ñëpp la metti, waaye nag dañuy dellu lépp suñu borom subhaanahu wa taala, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fatou Kiné moom, à l'unanimité, li ñëpp wax ci moom rek, loolu rek la ñëpp xam ci moom: kaf, ree, bëri jàmm, séq ak ñëpp jàmm. Bi may mujj wax ak moom rek ci télé bi, bi ñu dajee, maa ngi ko fekk salle maquillage, mu taxaw ak Yacine naan ma màggal gi de ni muy ne, xamu woon ni màggal gi ndekete nii lay neexee. Màggal moom bu jotatee du ngeen ma fi bàyyi. Yaakaar naa baat yooyu la ñu mujj waxanteeg moom, ba mu naan ma am na sax ay reportage yu bëri yu ma bëgg a def, rawatina ci hôpital bu bees bi. Kon dañ koy ñaanal daal, bés bii mu dem, Yàlla na ko suñu borom teeroog ak yërmandeem, jébbal ko sëriñam ba sëñ Abdou Lahat, mu jébbal ko Cheikhul Khadim, sëriñ bi jébbal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu tàbbal ko ci àjjana yu gën a kawe.
Nekkoon Ibrahima Cissé ak Pape Samba Thiam di ay naataangoom ci groupe Futurs Médias. Laata ñuy ñëw ci nataal bi fii ak njeexitalu xibaar yi, ñu fàttali leen ni ëllëg incha Allah bu 10 waxtu ci suba jotee lañ ko fas yéene jébbal boromam ci sëg yi nekk ci Touba muy Baqiya. Ñu ci woo bépp soppe, bépp mbokku taalube bu ko mën a gunge këram gu mujj ba noppi itam ñaanal ko njëggal ci njëggalaa kon bu mag bi muy borom bi subhanahu wa taala. Ñu weel xibaar yi mbokk yi, wax itam ci weneen tiis, muy ab artiste boo xam ne moom it dafa ñàkk bakkanam ci ab accident. Jean Paul Dalmeida moom lañ ko mooy turam dëgg-dëgg. Moom nag nekkoon na fii ci cinéma, waaye itam wàllu moddu. Way juram bu góor doomu Benin la, way juram bu jigéen itam dëkk Guinée Bissau, waaye moom fii ci Ndakaaru fi la juddoo, fi la màggee, fi la yaroo itam. Ñu xamoon ko ci ay série yu ci mel ne Idole, Yaay 2.0, liggéey na également ak yeneen. Muy koo xam ne moom it ñàkk na bakkanam ci tiis woo xam ne itam moo dal ci septième art. Ñu ngi leen di ko leen ko jaale. Ñu wéyal itam xibaar yi, ni ma leen ko waxee, tey di bésub màggal, waaye itam mu tombeek nawet. Sànq nag ab taw am na fii, ndaxte waa ANACIM ñoom joxe nañu xibaar bi, waxoon nañ ko, neewoon nañu tey ci ngoon dafay taw fii ci Touba Mbacké. Taw itam Ci yeneen gox yu nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi. Taw bi mu taw nag sànq ci Touba ànd na ak ngelaw, waaye alhamdulilah sewet na ba taalibe yaa ngi amal seeni ziar. Ziar googee ñuy amal ca jumaa ja, fa la ñuy fekki Habib Faye. Habib Faye, noo def ak mbokki taalibe yi ñëw foofu ci jumaa ji di ziar xabru ñu tedd ñooñu fa tëdd?
Soxna Faty, maa ngi lay fay bu baax a baax. Comme ni nga ko laajee, gis nga suñu ginnaaw noonee le pèlerin yi di yàqamte bokk ci rang bi ngir dem fi nga xamante ne mooy ci xabru Cheikhul Khadim, dem tamit ci xabru Cheikh Mouhamadul Fadilou Mbacké, xabru Serigne Saliou. Jamono ji nag ñoom ñi ngi waaxu, ñi ngi bokk ci rang bi. Rang bi noonee la guddee, bañ na ko ba ñenn ñi sax, comme niñ ko gisee, ñi ngi noonee di daw ngir mën a dem def seen ziyaara laata ëllëg ci talaata ji, ngir ñu gën a mën a teel a takku jóg delluwaat seen barab ya nga xamante ne foofee lañ jógee. Du ñu def nenn lu dul waxtaan ak ñoom, taataan seen xalaat te ñëwaat.
Ma Sëñ Tuubaa jar na ko, Sëñ Tuubaa jar na ko, macha Allah, macha Allah, sant rek.
Ma ni sant Yàlla rek, ñun ñëpp yiw moo ñu fi indi, nañ jaayante ba yegg ci biir rek. Kenn ku nekk la nga li nga li nga li ne sa xol yaa ko xam.
Daanaka ca buntu ba nga war a jaar, buntu ba kay mooy sëñ mag bi, foofu rek la ñu war a njëkke sant nag sant. Ah déet, loolu moom du farata nag, waaye moom sëñ bi moom li mu digle mooy bu màggal jotee ñu santale ko Yàlla, te maanaam dugg fa ab ziar la rek, waaye li nga xamante ni moom la digle ci bis bi moom mooy berne yi nga xam ne lu tàmbalee ci loo mën a am rek, ganaar ba gileem.
Waaye raa métti na, mais Sëñ Tuubaa moo ko jar de, ba Seexul Xadim. Non, maa ngi door a ñëw nag, barab mag balaa jëm nii. Waaw, jërëjëf.
Waaw, sama yaakaar, sama fii ak fële, Sëñ Fallou. Waaw, kooku moom mooy suñu lépp. Waaw, si moom lañ jëm, incha Allah.
Ku ma ñaan rus naa tas sa yaakaar.
Ba siyaare, waaw. Waaw, man de maa ngi ñaan gars yi de, mais xaw naa métti de.
Waaw, moo koy métti na, métti na trop kay, raay métti na kay. Gis nga de, dëgg la kay, moo koy raay métti.
Serigne Touba lan lay représenté ci yow?
Fierté, fierté, fierté la quoi, fierté, fierté la, fierté, fierté la Sénégal. Ah, ak métti dëgg dëgg la, moo chaque année damay ñëw fête quoi, parce que Serigne Touba moo ma ko jaral.
Mbégte la leen jural, jërëjëfe Serigne Touba di baat yi nga xamante ni bokk na ci li ñuy gën di dégg ci ñoom, ndax tamit boo ñëwee ci biir dëkk bi te demoo ci xabru boobee, ci ñenn ñi day mel ni def nga neen ca ñëw. Muy loo xamante ne ni tey fii nit ñi bëri nañ fi lool, car macha Allah, ci biir jumaa ji, moo xam xabru Serigne Fallou la, xabru Serigne Saliou la, xabru Serigne Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xamante ni it Serigne Mountakha moom moo ko wuutu ci jal bi. Foofee tamit noonu la fa nit ñi di ñëwee, waaye lu ñu gën a nemmeeku tamit bokk na ci bii di xabru Serigne Fallou Mbacké, nit ñi taamu nañu ko bu baax, soxna Faty.
Abi Faye doon àddoo foofu ca jumaa ju sell joojile. Ñu wéyal xibaaru màggal gi, wax itam ci ab lël bu yaa bu waa Rawdu doon amal. Loolu nag ñu daal di ci xool rek taxawaayu li nga xam ne moom mooy taxawaayu diine ji ci jàmm fii ci réew mi. Ñoom nag table ronde boobee, Murid, Xaadir, Tijaan, Laayeen, ñoom ñëpp nga fa woon, kenn ku ne joxe sa xam-xam, xalaat bu sell. Ñu ànd ci Abdoulaye Diop ci ay leeral.
Murid, Tijaan ak Xaadir toog ci table ronde Rawdu Riyaahiin ngir waxtaan ci njariñul Alxuraan. Li tax nag laaj rek sampu ci ñi nga xam ni ñoom ñooy nit diine yi, naka lañ mën a fexe ba réew mi nekk ci jàmm.
Kilifa diine yi tamit, ñoom tamit xam ni seen rôle la ci taxawaay boo xam ni war nañ ko taxaw ni ko mag ñi doon defee. Loolu moo tax it ñu taxaw taxawaay boo xam ni taxawaay bi lépp mooy defar d'abord diine, jikko yi, ndax it réew mi li nga xam ne tey moo indi jafe-jafe yi mooy crise de morale bi nga xam ne am na tey, jikko yi nga xam ne wàcce na lool, suufe na, te Alxuraan artu woon nañu ci loolu.
Waaw, Sénégal moom ku nekk xam na ne suñu taarix, suñuy mbokkoo ak suñuy dëkkandoo doon na loo xam ni li muy jëmmal mooy rôle bi nga xamee ni kilifa diine yi am nañ ko ci réew mi. Kilifa diine yi, ku nekk xam na ni ñoom duñu parparloo, ñoom dañuy digg doomu ci seen taxawaay. Lépp loo xamee ni njariñ la ci réew mi, te it ku nekk ci ñoom dafa am ay taalibe fu nekk, ci ñi féete fii ak ci ñi féete fee, ba tax na ku ci nekk booy wax da ngay wax loo xamee ni njariñu askan wi la, njariñu réew mi la.
Bu fekkee yenn xew-xew yi kenn du leen dégg ba am ñuy jaaxle ci loolu, ñoom nitu diine yi di ci tontu.
Bés bu ne ñu naan nañu wax, nañu wax, waaye ñoom wax nañu démb, wax nañu tey, te duñu deñ di wax. Ndax boo fi déggee léegi waxtaan wi nga xam ne def nañ ko ci alxuraan, ci ni ñu taxawoo alxuraan, ni ñuy jàngalee nit ñi, war na ni kon ñu ngi wax.
Malick Mbaye nga xam ni moo fi teewal daayiratul Moustarchidina wal Moustarchidaati ni nitu diine dafa am noo xam ni noonu la war a doxalee.
Loolu moo tax am na ci kilifa diine yoo xam ni ñu ngi ciy def seen warugar, mooy ku ñu toogal bu ñu gisee ci yow ay dina la conscientiser ba nga xam ay fan la war a tàmbale ak fan la war a yem, jàmm itam fan la war a tàmbalee ak fan la war a yem, parce que même jàmm sax dafay fu mu yem.
Nitu diine yi di def liggéey bu am solo ci dëkk bi mën a nekk ci jàmm. Waaye léegi-léegi ñenn ñi di xaw a jaaxle ci léegi-léegi dëkk bi bu tàngee duñu leen dégg.
Abdoulaye Diop, ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci màggal gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy traiteur yi. Dafa mel ne loo xam ne la ñenn ci waa dëkk bi dañu koy def, maanaam daal outil traiteur ñu waajal leen seeni bernde. Traiteur yooyu nag ñu ciy gis seen bopp, naka noonu gan yi nga xam ne dañuy bawoo fu ne di ñëw. Habib Faye lañ ci àndal ci ay leeral.
Màggal Tuuba, bernde daf ci bokk, am ci place bu am solo. Waral na léegi mu doon lu bees lu ñu bari xewal ci biir dal yi.
Waaw, léegi kon xaaral ma ñu ñëw.
Kër gi ñu ñëw, ñoom taamu nañ li ni mel ndax daa gën a noppale sa kër du salte ñu ne.
Mu nekk loo xam ne sa kër du tilim, du tax te macha Allah, tubaarkàlla, li nga bëgg yëpp da nga koy am, ndax gan boo am dina lekk naan, du ne lekkuma, du ne naanuma, te dinañ ko defar mu sell ànd ak yéene, macha Allah.
Dañuy dresser seen table, woo service traiteur mu yor lépp li ñeel wàllum lekk gi ak teralaate gi.
Coono yooyu doon am ci wàllu xamb matt yeeg ci wàllu yoo xamante ni daanaka daawul ànd ak santé même nit ki, mais loolu yëpp tey ak traiteurs yi liggéey nañ ko loo xamante ni de manière très professionnelle ba doo gis lenn luy déraper, lépp lenn loo xamante ni vraiment day dem ci dans le sens buy manqué organisation ci niñ ko xalaatee, niñ ko tëralee.
Bëri na nag léeg-léeg ñoo xamante ni it méthode traditionnelle bi la ñuy gën a wéyal, waaye ñii ñoom dañu ne ngir noppal ñëpp, gën a mën a teral seeni gan, waral na ñu def li ni mel.
Am na ñoo xam ne dal ñuy dem, ñoom sentiruñ traiteur, mais am na ñoo xam ne sentir nañ traiteur, parce que nu mu gën a baaxee ci màggal gi rek, parce que yàggul, 2 fan la, 3 fan, mais kenn ko ne ni la arrangé rek noonu rek nga mën a def, mais nekk na daal loo xam civilisé na trop daal.
C'est de l'innovation, parce que tamit ku indi ay traiteur ci biir Touba dafa gën a yokk wàllu hygiène bi, gën a yokk wàllu lépp li nga xam ni mooy lu baax. Te sëñ Touba dafa woote ñu santale ko Yàlla suñu borom. Kon donc lépp lu waay mën rek ci lu baax ak lu rafet rek, dañ ko siy teeru. Donc traiteur tamit, wax dëgg fa Yàlla, seen liggéey rafet na, ñu ngi koy rafetlu. Innovation rek, innovation rek, parce que dëkk bi tamit il faut tamit, dëkk bi dafa màgg te nit ku màgg moo fi nekk, ay sëriñ yu màgg fi nekk, te doomu aadama yi tamit il faut tamit ñu ànd ñoom évoluer, avancement ci la bokk.
Ñenn ñi dem ba jàpp ne sax xale yi jot nañu def lii akub xëy.
Damay invité sax jeunesse bi surtout ñu dem dugg ci métier bi traiteur, parce que métier bi métier bu noble la, te métier bi tamit métier bu rafet la. Wax dëgg fa Yàlla, gis naa ni daal lii daal Sénégal gi yëpp dañ ko roy def ko.
Dieudonné Eugène Jalé moom mooy chef cuisinier bi fii, moo defar ba mu mel nii. Liggéey bi nag doonut loo xamante ne lu yomb la, ndax nit ñi miinuñu ko bu baax, waaye teewul ay jafe-jafe yamu ci am bëri na lool.
Gars yi am miinaguñ kii bi quoi, miinaguñ système hôtel bi, miinaguñ ko quoi, miinaguñ système hôtel bi. Donc actuellement xam nga la restauration day demander benn discipline quoi. Donc il faut que nit ñi def rang, ku nekk jël servir boppam, après waaw keneen dem quoi. D'habitude du doon loon demee noonu, ñu bëri amaguñ coutume boobu quoi. Donc pratiquement loolu la ñu gën a jafel ci kii bi quoi, jéem a accompagner nit ñi, ñoo ñëpp ñu jàll topp rang bi ni ñu ko war a toppee, après mu jeex.
Bëri na dal yu bëri yoo xamante ne ni ci màggal Tuubaa gi dañuy woo traiteur, xam bu mat teg cin noppal na leen, defatuñu ko. Lii doon loo xamante nit lu gën a yomb la ci ñoom, ndax ñu mën a gën a mën a toppatoo seeni gan.
Habib Faye, ñu jaajëfal. Wax itam ci xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, doomu Serigne Bassirou jooju Ku bëgg xam-xam la te amu ko formation, bokk na ci réew yi ñu naan gànnaar, jàngee na fa ak itam yeneen i réew. Ba mu amee xam-xam itam ba ñëw tàggat ndaw ñi, bokk na ci li mu mën. Boo demee fu ci mel ne Typ, ay daaraam la, ay ndaw di fa nekk, sëriñ bi di leen yar ci diine, di leen tàggat ñu nekk ay murit saadix. Abdoulaye Diop moo ñu defal gëstu bi, ñu teewlu ko dellu si waat.
Cofeelu Sëriñ Muntaxa Bachiru ci xam-xam amul fu mu yam, ba tax si la sosoo daara ji ñuy woowee Daaru Tanzil, nekk ci wetu këram gi nga xam ne lim fiy ñëw bari na lool di fi noppalu. Bokk na tey ci ñi nga xam ni ñoo yore daara ji di Sëriñ Muntaxa Jang, jànge fii ba nekk fi boroom xam-xam, bokk ci ñuy wéyal liggéey bi.
Moom laa na fi mu toll dañoo nekk ci chantier yeggagul, parce que fi mu toll li nga gis ne R+2 la, R+2 la. Ci fonte mel na mat na daanaka 2000 mètres carrés. Kaw gi mooy dëkkuwaay yi, ndax bëgg nañu fi nekk ñëpp nekk fi seen i njaboot, mu yor leen seen lépp. Mu yor moom laa naan sànq budget bi ñu koy xool 500 millions la. 500 millions la fi mu toll moom lañ ko xool. Fi mu toll ni kër gi bi mu ko fiy def, fi mu toll dafiy nekk léegi la mu ñëw def fi weer wala ñaari weer. Ba li mu ñàkk-ñàkk jot day ñëw di ko fi def, ndax boo ko xam ne barab bi dafay liggéey Serigne Touba, ndax mooy barabu daara ji.
Ñoom ñuy faral di jàng alquran, bu ñu mokkalee wala ba miin ko, diggante 11h ba 15h si la ñuy jàngal majalis di yeneen xeetu xam-xam. Ginnaaw ba ñu jàngee alquran, ñoom xale yi ku ci mokkal da ngay bind ñaari kaamil, benn bi nga jox ko say wayjur, beneen bi nga jox ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke.
Bi sëñ bi nag nu ñuy def bis bu set bu gone gi bindee kaamil, ndax mooy mandargaal ni kii mokkal na alxuraan, bind na ko te xoolu ko. Moo ñetti kaamil yi ma leen jot a wan, gone yi wattu nañ ko ba bind ko. Bu ñëwee sëñ bi ni ñuy def mooy kaamil bu njëkk mu jox ko wayjuru xale bi mu barkeeloo ko.
Ñi ñuy tàggat fii nag, bu ñu jógee ci Daaru Tanzil ba matal li ñuy xaar ci ñoom, dañuy dem ca ginnaaw Mbàkke, dëkk bi ñuy wax Tiib Mbàkke, dëkk boobu nga xam ne nag ki ko sos mooy Sëriñ Bachiru Mbàkke. Ci ginnaaw dëkk bi tuuti rek fa la daara ja nekk, daaray Tiib ju Sëriñ Bachiru nga xam ni Sëriñ Moustapha Bachiru moo ko yore woon ba mu génne àdduna ci 2008 nag ba léegi Sëriñ Mountakha Bachiru mooy borom daara ji. Bu ñu paree ci jàng heure nawet bi, dañuy dem te tool ya ngir mën a def foofu seen tarbiya. Fii nag li nga fiy gis mooy cofeel gi ñu am ci liggéey, sawar lool. Ñoom ñuy tàmbali liggéey bi 6 heures ci fajar di ko wëyal ba ay midi.
Fi mu toll nii moom defaraat gerte lañ doon def, ndax moom ngeen ñu fekk nii sax ñu nekkoon ci ba doon àggale tool bi nga xam ne benn la ci tool yi Sëñ Muntaxa yi. Wax dëgg sant Yàlla bu baax, ndax tey jii Pastef bi tax na ñu àggale ko. Éducation boobu di ñun liñ ci gis mooy ku fi jógee leneen luñ la mën di jox rek nga mën caa yëngu.
Ñu am toolu gerte fii nga xam ni mat na 40 hectares, waaye tamit dañuy bayaale dugub.
Tool yi xam nga daara yi day doon ay daara moo tax, waaye fii ñu ne mu ngi doon 40 hectares dugub, waaye it gerte it mu ngi doon 40 hectares moom it.
Lañuy xool keneen ki nga xam ni baatam neex na lool ci wayal ñu xasida yi.
لينقاد ممن بالذي رمت مناح كتاب عسيس سام بدوري لدو أنا لينقاد ممن بالذي رمت مناح.
Lii nag nekk lu ndaw ci li nga xam ni dafay firndeel Sëriñ Muntaxa ni mu mel ci xam-xam, xam-xam buy jëmale nit ca boroomam, waaye xam-xam buy defar nit àdduna, ndax li mu yéene woon mooy dëkk bii di Touba dem ci xam-xam ba mel ni université bu Bagdad wala université bu Azhar.
Ñu des ba tey ci xibaar yi, wax itam ci Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, porte parole atum 2010 ba léegi. Moom nag bi ñu koy tabbu di ko jox itam ndombal tànk loolu, mi ngi amoon 34 at. Moom Serigne Bassirou Abdou Khadre, mu mel ni magam yi baax yi fi nekk ay xalif itam dana ko wóolu ci liggéey bi. Mame Birame Diouf dellu siwaat na ci.
Ci atum 2010 la Sénégalais yi xam Serigne Bassirou Abdou Khadre ci 113eelu édition Màggal bu Touba. Mu amoon jamono joojee 34 at, xalif général des Mourides di Serigne Bara Mbacké taboon ko mu yore kàddoom. Boobu ak léegi muy tegu rek ci digle ak santaane yu Serigne Touba, comme ni ko Serigne Fallou di xamle.
Bi Alaaji Baara doonee xalif général des mourides nag, Alaaji moom moo wax ci cérémonie màggal ga, bi mu ko joxee liggéey bii, moo wax ne Basiiru mii sëñ Tuubaa ma ko joxoñ. Kon moo ko tànn, waaye nee na ci ndigalul sëñ Tuubaa laa ko neex na ne sëñ Tuubaa ma ko joxoñ. Kaset boobu moom mi ngi fi, Alaaj Baara ko wax te boobu mooy sëñ Tuubaa. Bi mu ko yoree di ko doxal doxalin wu rafet woo xam ne li mu jëkk def mooy këri yoonu murid yi, mooy buntu këri Serigne Touba yi nga xam ne ëpp ñu 10 buntu kër, ak buntu këri jigéen ñi di njabootu sëñ Touba gi. Buntu kër bu ne dem na ca kër kam ak ca kër ga na ko dama bëgg nga tànn sa ndawul bopp mu ñëw bokk ci comité bi.
Muy delsi ci jaar-jaaru doomu Serigne Abdou Khadre bi, jàpp ni kon mérité na fonction porte-parole bi ñu ko jox.
Way juróom da ko yëkkati woon teg ko ci loxol Serigne Souhaïbou Mbacké. Serigne Souhaïbou boo ko dalal jàng alxuraan ba mu mokkal alxuraan ci kanamam, teel a rafet xalima bind lool. Serigne Souhaïbou jox ko kaamil bu mu doon jànge, bind loo ko alxuraan. Ba muy gën a doon tuut tànk, 200 yu mu mas a dajale tàngale na ko ataaya baa mu tàngal ko meew. Bu amee lu jarog ginaar mu jënd ko woo nit ñi, su desee fanweer mu séddale ko ña fa ne. Mus sa denc dara, daa yàgg a bëgg teraanga ak yàgg a bëgg terle.
El Modou Gueye journaliste la ci Touba, muy analyser communication bu Serigne Abdou Khadre, moom mi yore kàddu mouridisme.
Li ci ëpp ci yor kàddu gi baax na, mais nag il faut mu améliorer waat lu bëri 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 loo xam ne daf koy andiwaat ci ay coppite, parce que ci jamono ji ñu toll la, mais également di gën a yem ci li nga xam ne mooy message biñ la porteloo, ne la joxal ñu ko askan bi, joxal ñu ko communauté bi, ngay gën a yem ci loolu textuellement wala boog nga jege ko. Mais aussi et surtout bu fekkente ne situation bi sensible na wala mu toll ci benn niveau bi, ki ngay waxal nga jege ko wala nga toog ci wetam ba nga xam ne boo waxee ñi nga xam ne say détracteur la wala say noon lañ, du ñu jóg weddi la.
Donte am na ay critiques yu ñuy faral def ci moom, teewul Serigne Bassirou Abdou Khadre tegu ci yoonam, demal liggéeyam. Serigne Bara, Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ak Serigne Mountakha saa su nekk di ko jàppale, waaye di feddali kóllëre ak kóolute gi ñu am.
Mame Birame Diouf, ñu jaajëfal ko, dalal suñu invité muy Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma. Moom nag mu jiite commission culture communication bu Grand Magal de Touba. Serigne bi, laata ñu lay nuyu, ñu tàmbali nag xibaar yi ak aw tiis muy génn àddina kenn ci ñun di Fatou Kiné Deme. Ñu la koy jaale, waaye itam mu nekkoon koo xam ne doomu dëkk bi la ba noppi itam daan def liggéey bu am rafet, liggéey bu rafet. Atum 2021 bokk na si ñi couvrir màggal gi. D'abord nuyu nañu la, ndokkeel la ci bésu Cheikhul Khadim bi.
Waaw, jërëjëf Fatou, ñu ngi leen ko jaale bu baax a baax. Nekkoon na nit ku baax, nit ku fonk liggéeyam, nekk ak jub rek lañ xamoon ci moom, ak ko yar ak i teggin ak taalibe. Ñu xam ko baax na fii ci dëkk bi, ndax foog naa ne way juróom Serigne Touba dem la. Nekkoon ca Tambacounda, jaxasoo lool ak njabootu Cheikh Abdou Lahad. Kon day mel ne tey jii TFM ñàkk na, mboolem groupe bi ñàkk na, waaye Touba itam ñàkk na. Ñu leen koy jaal, di ko jaale mboolem ñu yëngu ci wàllu presse, di ko jaale mboolem réew mi, di ko ñaanal Yàlla mu xaare ko àjjana, te ñaan rek xibaar bu tiise nii gëj lool ci seen kër gi ak gëj ci kër yëpp.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Sëriñ bi, ñu wax itam ci leneen muy màggal 2023, ndax mënees naa wax ne c'est le màggal de tous les records.
C'est le màggal de tous les records, ndax xam nga màggal gi bi comité d'organisation bi ñëwee ba léegi da ngay def ay xayma. Ren Yàlla dogal ñu am xayma boo xam ne dañ ko déggoon Moubarak Lo. Bi ñu génnee léegi takkusaan ci lañ jot statistiques yi. Mi ngi ko def diggante ajjuma, samedi, dimanche ak tey. Ñu gis ne li fiy daje mën na 5 875 000 personnes yoo xam ne tegal na. Ci loolu dañ ci boole ñu dëkk dans le département de Mbacké, mais li nga xam ne ñoo dugg si ëpp na 4 millions 600. Kon mën nañu wax ne c'est le magal de tous les records. Et li ci gën a yéeme mooy dafa am ci contexte boo xam ne ndox mi ku ne gis na ko. Ñu nekk ci nawet, mu am réew mi am ay tolluwaay. Ñu bari am ñu doon tiit.
Waaye Sëñ Touba day koo xam ne umpale lay bañ. Fu ñu ko umpalee wala li ngi di am njàqare rek, fa lay wane boppam. Dafa wanewaat boppam nag ci màggal gi, murid yi ak soppe yi ak ñëpp wane ki détermination boo xamante ne bii kenn ku nekk ne man ndox mi du ma téye. Ñenn sax jóg naan damay màggali ndax taw bi, ndax ñoom sax xaj na dañ ko jàppe woon seytaane soo xam ne dafa leen bëgg gàllankoor dox seen diggante ak ñëw Touba. Moo tax ma ne la c'est le màggal de tous les records. Loolu aussi di nekkaat ndamul sëriñ bi, te ndamul sëriñ bi nag mooy ndamul islam, mooy ndamul Sénégal, mooy ndamul toute la umma islamique.
Très bien, wax nga ko, c'est le màggal de tous les records ci lu jëm ci wàllu population, mais bu ñu xaymaa aussi ci wàllu koom, amaana peut-être amuñu chiffre exact yi, mais gis nañu ne màggal li askan wi di dépenser, muy journée boo xam ne c'est chômé et payé, mais nañu jour férié la boo xam ne li muy indi ci koppar, jour bi ñuy liggéey sax indiwu ko.
Waaw, bi ñu mujjee def xayma yi, ñu ngi woon ci 250 milliards. Loolu jiitu woon na Covid bi.
Te loolu xaw na yàgg.
Bo mën na 6 at jàpp 7 at. Loolu boo ko xoolee, da ngay même état bi rek am na ci lu mat 45 milliards de taxes indirectes. Covid bi jaar fii, ren mu amaat reprise bu day nii. Dinañ jot ci chiffres yi balaa déwee na. Waaye li wér moo di weesu na ko di dem. Ndax bi ñu nekk ci 250 milliards boobu, ñu ngi woon ci à peu près 5 millions de personnes yoo xam ne ñoo doon màggal si. Kon tey bu ñu demee daanaka ba frôler les 6 millions, c'est sûr que passé na foofu. Te kenn ku ne gis ne boo doxee ci dëkk bi, dem ci marché yi, gis li nga xam ne mooy xew, gis activité économique, effervescence bi nga xam ne moom la àndal, di nga xam ne comme mi yokk na mu baax. Loolu aussi di beneen njariñ, ndax dañuy jaamu Yàlla moo ñu fi indi, dañu sant la sëriñ bi boromam. Waaye gis nga képp koo xam ne ñëw nga, képp koo xam ne commerçant nga, képp koo xam ne industriel nga, ak réew mi ci boppam, ñu ngi ci am gis seen bopp, di ki tëri bénéfice boo xamante ne bii su màggal amutoon sax day jar ñu créer màggal. Moo tax damay wax ne dañ ko war def un levier de développement économique boo xamante ne bii dañ koy politique publique yi dañ ciy bàyyi xel, ndax nit ñu day noonu lu mat 5, 6 millions de personnes day fi benn barab pendant 3, 4 fan, loolu du ay caaxaan. Loolu liñ ci mën a tabaxee ci wet gi bari na. Boo jëlee rek li nga xam ne mooy wàllu tannerie yi, loolu tey jii ñu ne li ci jóge ëpp na 33 milliards. Te der yooyu yëpp lu ci bari dafa yàqu, wala ñu ko jaaywaat ay 1000 francs, 2000 francs, nit ñi di ko def ci conteneur, yóbbu ko Italie, ñu defar ci ay dàll, defar ci ay jaget, defar ci ay ceinture, indi ko ni ñu ko jaayaat. Mais valeur ajoutée boobu dañu war a fexe ba mu des ci biir Sénégal. Moo tax nag loolu dafa am politique boo xam ne moo ko war a sous-tendre, te loolu pouvoir public yi ñoo ko war a jiite. Waaye aussi ñi nga xam ne ñooy opérateur économique yi, ñoom ñoo ci war a investir pour que Sénégal man cee gagné li mu ci war a gagné lépp.
Très bien. Touba, deuxième ville du Sénégal, ñu gis taw bi, jafe-jafe am na. Adduna bi yëpp sax ñooy dund mbënd, mais quand même l'assainissement pose problème à Touba, ndax nee ñu askan bi ni mu yokkoo jéggi na dayoo et que ni mu waroon a suivre wu ni fi.
Waaw, assainissement bi am na lu ñu fi def. Loolu dañ ci sant di ci gërëm pouvoir public yi, ndax dara nekk fi woon. Loolu sax nag mu ñu jural jafe-jafe yi, ndax bu fekkoon ñu ngi ci investir depuis 1960, tey Touba fi mu toll ci wàllu assainissement dina ko weesu. Mais boo jëlee 2012, li nga xam ne moo fi nekkoon nekkutoon lu am solo. Tey dem nañ ba ñoom nee nañu def nañ ci lu mat 50 milliards. Waaye ci xayma li nga xam ne moom la dëkk bi soxla, jege na 200 milliards. Kon faw jafe-jafe munta ñàkk. Gis nga ouvrage yi yu ci bari mi ngi dox booba léegi, ñu ngi pompe, moto pompe yaa ngi fi, camion hydrocureur yaa ngi fi, daayira yaa ngi mobilisé wu, mais teewul rek problème yi ñun ñëpp jànkonte nañ ak moom. Kon tey benn solution rek la mën a am, mooy investissement yi nga xam ne moom la ñu war a def ci dëkk bi ci wàllu assainissement, ñu gën koo yokku, gën koo baral, gën koo gaawal. Buñ nee war a na fay defar 150 milliards, ñu fexe ba def ko ci 2, 3 at, 4 at, gën ngaa bari ci horizon 5 at. Foog naa loolu rek moo nekk solution, mais mu ñu ko deful, déwén ci nawet la ñuy màggalaat. Déwén jëkk ci nawet la ñuy màggalaat, ba ki topp ci nawet la ñuy màggalaat, et on risque de vivre le même calvaire chaque année. Et je pense que loolu aussi nekkul loo xam ne lu gën la.
Voilà, ñu jeexalee suñu muy dernière question bi, seen bilan, taxaw seetlu bi, comité d'organisation bi, commission bi nga jiitu, bi nga jiitee rawatina, parce que ku ne xam na lu jëm ci wàllu presse ak lu jëm ci couverture médiatique bi, muy ay liggéey, hébergement ak yeneen ak yeneen. Tey bilan bi ngeen di def lan la?
Waaw, xam nga comité d'organisation dafa am loo xam ne mooy cëram ci màggal gi. Wàllu état am loo xam ne mooy cëram ci màggal gi. Par les partenaires privés am loo xam ne mooy seen cër ci màggal gi.
Comité d'organisation li nga xam ne moom la ci féetewoo mooy lu mel ne wàllu communication bi, léegi xool lépp loo xam ne aju na ci wàllu culture bi ak lépp loo xam ne aju na ci wàllu gan ñi. Kon day mel ne ñun li muy bari bari, ñaari commission lañ ci gën a féetewoo, muy commission culture et communication ak commission organisation ci boppam. Bu ñu ko xaymaa foofu nag, tey boo jëlee rek commission ak peut-être commission relation extérieure, boo jëlee commission organisation, commission relation extérieure, tey jii li nga xam ne ñoo fi nekk ci ay gan jóge ci këri diine yi, délégation yi jege na 100, nombre de personnes bi jege na 400. Boo jëlee ñi nga xam ne ñoo jóge bitim réew, délégation yi jege na 50, jóge ci 17 réew yu bokkut, yoo xamante ne bii ci mboolem ci àdduna si. Am na ñoo xam ne ñu ngi jóge Asie, am ñoo xam ne ñu ngi jóge Afrique du Nord, ñuy jóge Afrique centrale, Afrique de l'Ouest, ñuy jóge Europe, ñuy jóge Amérique. Kon de toutes les régions du monde, fu ci nekk am na ñoo xam ne jóge nañ fa ci réew yooyu ñëw màggal si. Loolu aussi di tegtale dimension internationale bi nga xamante ne bii màggal gi jël na ko. Boo jëlee ci wàllu communication bi, tey prouesse bi ñu am moo di lépp dañ ko digitaliser. Tey nit ñi danañu nekk Ndakaaru, Thiès, fu nekk ci Sénégal ba ci bitim réew, ñu liggéey ak ñoom te jokkalante sax ci jàkkaarloo du am. Bu ñu leen gis mooy bu ñuy ñëw Touba, ñu leen di jox seen i badge accréditation. Loolu foog naa ne lu am solo la. Suba di ngeen gis encore beneen innovation boo xam ne indi nañ ko ci ay bracelet yoo xam ne moom la ñuy defar, bracelet yoo xam ne dafa am ay QR code yoo xam ne dafa am mboolem information yoo xam ne journaliste yi danañ ko soxla ngir xam ko ci dëkk bi, ngir xam ko ci Serigne Touba. Demain pour la cérémonie officielle, mais fàttali leen ren.
Foofu laa jëm sax, cérémonie officielle bi dañ ko délocaliser. Nekkatul résidence.
Buntu kër Serigne Fall lañ koy defee. Loolu aussi dañ koy yëgal ñëpp, buntu kër Serigne Fall lañ koy defee. Tey jii ñoom fi may waxee yow tamit, ñoom ñu ngi ci ay réunion pour di xool naka lañ koy saytoo. Et bu soob Yàlla aussi dinañu génne benn signal neutre boo xam ne du am benn logo. Mboolem télévision yi, mboolem site internet yi danañ ko mën a reprendre, parce que loolu daf ñu permettre ñiy dugg ci biir tente bi du ñu bari lool lool. Defar aussi ay barab yoo xam ne ay écran nga xam ne fu waay nekk, bu fekkee journaliste buy bind la aussi, dina mën a suivre la cérémonie. Donc ba jàlle xabaar bi na nga xam ne noonu la ko bëggee. Kon c'est un bilan qui est quand même largement positif par rapport ak li nga xam ne mooy ci côté comité d'organisation bi. Magal gi nag, boo dajalee 6 millions de personnes, day am loo xam ne aussi xaj na jëfi doomu aadama mëtt mat. Kon am na yoo xam ne mënut a ñàkk. Yooyu nag dañuy rek amélioré wu chaque année, ndax at mu ñëw rek ma ca topp da nga xam ne moo nekkoon ay rëq-rëq, ñu fexe ba jéggi ko.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, ñu amoon mbégte di la dalal. Malheureusement tey niñ ko daan defee waxtu wi defee wuñ ko nii, ndax xol yi neexul, mënuñu ñàkk a taxaw, ndax tey la bésu Cheikhul Khadim ba noppi itam suñu naataangoo waaye suñu mag, suñu mbokku deret génn àddina, ñu koy jaale, ñu la koy jaalewaat, di ko jaalewaat waa Touba yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm, moom itam di ko dolli ñaan rek. Tey rafet ci moom njort ci bis bi nga xam ne ci la demee. Loolu aussi du hasard. Te mu nekkoon na koo xam ne aussi kuy sonn ci màggal gi la. Ñun ñëpp ñu ci teg suñu bët. Mu ànd ak pas-pas, muy nekk ni ku takk. Et loolu aussi ak mbooleem groupe Futurs Médias, loolu aussi ñu di leen sant yéen particulièrement, di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet ci wetu sëriñ bi, ci wetu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ci wetu sëriñ Bassirou bi jiite comité d'organisation bi. Dina xam ne suñu xol sedd na ci yéen. Liggéey bi rafet na. Di ñaan Yàlla déwén ñu dajawaat fi ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Màggalaat ci jàmm te kenn ci yéen bañ a manqué waat.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Yàlla bu kenn manqué. Sëriñ bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax, jeexale ak nataalu Fatou Kiné Deme.
Des départs qui choquent plus que d'autres, des disparitions qui vous anéantissent, vous fendent le cœur, vous submergent d'émotions. La brutalité de la mort qui coule vos larmes, assurément celle du décès de Fatou Kiné nous a tous assommés. La surprise, c'est le jeu favori de la mort. Elle frappe au moment où on s'y attend le moins ou même pas du tout. La reine du JT en wolof, il est des départs qui choquent plus que d'autres, des disparitions qui vous anéantissent, vous fendent le cœur, vous submergent d'émotions. La brutalité de la mort qui coule vos larmes, assurément celle du décès de Fatou Kiné nous a tous assommés. La surprise, c'est le jeu favori de la mort. Elle frappe au moment où on s'y attend le moins ou même pas du tout. La reine du JT en wolof est partie, la grande reporter aussi. Bref, la journaliste professionnelle s'en est allée. Fatou Kiné Deme, c'est d'abord la passionnée du sport. De son Tambacounda natal à Dakar, les férus d'athlétisme la connaissent et la reconnaissent bien.
De championne régionale de Tamba, présentatrice bu am talent, reporter bu am gis-gis, journaliste Kamil moo dëddu tey. Waaye laata journalisme, Fatou Kiné passion bu njëkk mooy athlétisme. Championne régionale bu Tambacounda, waaye it championne régionale bu Dakar. Ñi yëngu ci athlétisme ci réew mi xamee ko bu baax. Beneen passion Fatou Kiné mooy journalisme. Ci gis-gisam, mbir mi nekkul rek ab métier, waaye ab devoir la ko defoon, ba tax ñu ko daan woowee la professionnelle. Waaye ñun ñii doon liggéey ak moom xam nañu beneen Fatou Kiné Deme: fulla ak fayda, sincérité, solidarité ak ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy ay frère am ak ay sœuram, ba tax ñu ko daan woowee bàjjenu gox. Waaye Fatou Kiné tamit moo nekkoon ki nga xam ne moo daan indi ambiance ci rédaction bi. Ku nekk si ñun, Fatou Kiné am na ak yow relation bu particulière. Ku nekk tamit am na fu mu la mës a taxawoo. Jigéenu jàmbaar dëgg tey nag moo dëddu. Taalibe yëpp sëñ Abdoul Ahad Mbacké bii la borom bi jël tey jii ci bisub safar gii. Ñu koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gën fuuf fi mu jógee.
Mbàkke Baari googu tamit fa la waajee ngir rek tukkeem gi, muy tukki gi ci géej gi.
Ah, baal ma de.
Loolu de moo rëy. Acca ñu dem.
Fatou Kiné Deme, Yàlla sa bàmmeel leer ni sa reetaan gi mu gis ci moom, Yàlla na ko fekk yow man xiyaam. Mbokku téléspectateurs yi, ñu leen di jaajëfalaat bu baax, di leen jéggalu léegi léegi. Soxna Naata Mbaye ci français.
Safar.